Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.
Aousubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Touba Mbella TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di am mbégte mu rëy jàkkaarloowaat ak yéen, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi, di ko ñaanal si ñam ni Muudu Mbend ak mboolem kilifa yi diine yëpp. Mbokk yi, jëwati nañ tey ci seen émission jotaay bi, ñu fas yéene waxtaane ponk boo xamante ne si bu doy waar la, waaye bu am am solo la. Ñu koy seq ak nag sëñ Cheikh Fall Malaaka, noonu lañ koy wooyee. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan bi. Xam naa dañu koy bàyyi mu daal di nuyoog mbokk yi, bu ko defee ñu dugg ci li ñu war a waxtaanee. Sëriñ bi Fall Yaram, noo ngi lay nuyu, jumbala nga nuyoog mbokki internet yi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mamor, ñu ngi lay fayub nuyoo, di nuyu itam mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi topp ci seen télé bu mag bi di Touba Mbella TV. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp fu ñuy mën a toppee rek ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ba naa li mu naalal liggéeyal Cheikhul Xadim moo àggale ko te ñu ànd kook moom. Dina ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, suñu borom yokk aw fanam te wéral ko, bàyyi ko ci kanamu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Kon sëñ Mamor, kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Fall, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sëñ bi, mën nañoo xam lan moo waral surnom bi Malaaka?
Jërëjëf sëñ Mamor. Loolu moom xam naa dinaa ci sawar lool. Xam naa ne moom laa gën a souhaité itam ci émission bi nga ma koy wooyee.
Tubu daa rëy.
Ndax rëy na, waaye nag bu ko defee ci jamono bu yàgg, 2006 2007, dama fee nekkoon Fuuta. Doon fa sàkku xam-xam, yàggoon fa lool nag. Suñu borom dogal, xam nga nit ñi moom daanaka boo jugee Touba dem fenn, maanaam ngir nga yéem leen day yomb. Yàlla nag daf ma nattoo, maanaam nelaw guddi moom li ma ci mën daa bëriwut. Ma am mbokkoon ak ñoo xam ne ay kilifa lañ. Waxtu guddi maanaam buñ ñoom buñ daan dallu dañ may bàyyi ma toog nekk ci li ma nekk. Buñ nelawee ba yeewu, fi ñu ma bàyyi woon fi la ñu nekkaat. Daanaka ci lañ ma daan jële nag, di ma ci tooñe, di ma ci tooñe ba loolu law nag. Tamit bi Yàlla dogalee itam ñu dem ba tur woowu ñu koy wax di ko wax sëñ Malaaka, sëñ Malaaka. Ba bis ma dem kër Sëriñ Saliou, fekk fa sëñ Alaaji Bousso Malaaka. Astaxfirullah, kër sëñ màggalu Maam Cheikh Fall lañ daje woon, kër sëñ Moodu Mbend Badiane. Boobu mag sama waajuru góor ñoo ànd, sëñ Mourou Moustapha Fall. Biñ demee ñu toog ak sëñ Mourtala am sëñ Abdoulaye, boobu maa ngi fa woon. Sëñ Moodu Mbend ne ma sëñ Alaaji Bousso Malaaka ngi ne, ma dem nuyu ko. Waaye li ma gën a attiré ci moom jour boobu mooy lim sol lépp dafa weex. Maanaam nga di ko xool gis ne dafa sell nit, maanaam sell gi ngay gis ci moom. Loolu rek neex ma nag, ma ne bis ne tey daal sëñ Malaaka gi moom faaw rek day continuer daal. Yàlla dogal na nag daanaka boobu ba tey ëpp na 10 at ak nangam. Télévision bi ma nekkoon sax di fa kii, daanaka émission yëpp sama tur loolu lañ ciy bind. Daanaka dama yëpp moom lañ ciy kii. Moom laa gën a kii daal ci leneen.
Ci leneen.
Waaw, noonu.
Macha Allah, sëñ Cheikh Fall, mën nañ xam ba xam sëñ Cheikh Fall am njàngam ci daara la ko doore wala ci école nasaraan yi?
Waaw, ci daara nag lañ ko doore, comme ni ko dëkk Touba di def rek. Biñ gënee jamono, xam naa njort naa ne atum 1992 la ñu yóbbu daara. Daara ji njëkk a dem mooy Sëriñ Cissé Fall Touba.
Sëriñ Cissé Fall.
Dañ fa nekkee nag boobu jëfi dong moo ñu jàppoon rek, dañ daan jàng di daw ak yu nekk. Ma fa nekkoon fa ak sama benn mag bu ñuy wax sëñ Basiirou Fall. Ginnaaw bi ñu jëlee ko fa yóbbu ko Dakar. Man ma des fa, xam nga daanaka foofa nekkee tes nekkoo fa ak say mag day xaw a doy waar. Ci loolu noonu nag ñu nekk fa ab diir, may def yëfi dong rek di tappale ba may jàng kat daw gi kenn xamut. Daw gu métti métti sax goo xam ne bu ma koy nettali damay ree ba sonn. Ginnaaw bi nag daal laa fépp nag, sëñ bi nag génne ma fa. Ñu yóbbu ma daara yi sëñ Alxaaji Buso Asmaaw ci Mbusoobe. Ginnaaw ba sax njëkk ma dem sëñ Cissé Fall, jaar naa ci sëñ Fallu Mbay Galas Mbay. Waaw, ginnaaw bi nag laa dem sëñ Alxaaji Buso Asmaaw, fa la ma Yàlla dimbalee ma jàng fa alxuraan ba mokkal ko. Bis bi may tàmbali bind kaamil, bis boobu ci la sëñ Mour Bousso Dieng moom sëñ Fallu nelaw.
Ndeysaan.
Waaw, ci bis boobu maa ngi fàttaliku bi may bind ba tollu mathaluhum kamathali lazi istawqada naara. Ci laa dégg xibaar bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ginnaaw bi nag ba ñu fa jógee nekk ci daara ja fa diir jàng xam-xam. Ba am benn kii bi, tolluwaay bi, niveau bi.
Inscrire ci njàngum nasaraan mi itam nekk ci, ndax it mënoo boole, mënoo ñàkk bañ a boole ñaar yëpp. Waaye daal ba fii may waxee yow moom maa ngi ci njàng daal.
Yaa ngi ci njàng.
Waaw, maa ngi ci njàng.
Macha Allah, ba fii may waxee yow maa ngi ci njàng. Loolu mooy kàddu yi Serigne Cheikh Fall Malaka, mooy ganuk émission jotaay bi tey. Mbokk yi, jotaay bi nag dañ fi bëgg borom xam-xam di ko fi invité, ñuy waxtaane it loo xamante ni day soxal réew mi. Noo ngi ñaan suñ borom guddal soo fan. Yal na Yàlla rafetal yoon wi. Mbokk yi, tey ñu fas yéene waxtaane crise des valeurs, maanaam yàqu-yàqu jamono ji. Waaye laata loolu, sëñ Malaaka, bërëb bi ñu fekk, ñoo ngi jaajëfal waa Kër Bamba Imo. Ñoom dañuy yëngu ci wàllu immeuble, vente de terrain, location ak sécurité gi yëpp. Alaaji Malick ma lu nuyee léegi moom mooy jëwriñ ji ak soxna Jaara ak toute l'équipe ba fa nekk. Bu dee Touba Mbéla nag ñoo ngi jàkkaarloog Seydina Omar Diop ak Ahmad Badaw Jaxate ci caméra bi. Sëriñ bi, tey nag xam naa dinañ ne dañoo otees, waaye man maa la toppandoo.
Nga doon waar moom.
Xam naa dinañ dañoo otees, waaye man maa la toppandoo. Tey nag dañoo bëgg a waxtaanee yàqu-yàqu jamono ji. Ndax problème éducation la ñu am? Ndax réseaux sociaux yi mooy bëgg a yàq sunu jamono? Ndax soxorante bi fii, ndax ñeetaante bi, ndax alal moo koy bëgg a yàq? Ndax lan mooy bëgg a yàq jamono ji? Jamono sax du yàqu, waaye jikko yi ñoo yàqu. Crise des valeurs, valeurs yooyu nga xam ne miinoon nañ ko bu njëkk. Mu njëkk daa nga dem ci kër, fekk fa génn góor mu yor ñeenti soxnaam. Ku ne amul njaboot, buñ xëyee mu dundal ñëpp te coow du jib. Léegi yor ñaari soxna, problème la, dajale leen ci génn kër, il faut nga luyeel kii, luyeel kii. Bu njëkk boo masaa dem ci kër, mën nga faa fekk lu mat 20 minute, doo xam ba xam ñoo bokk ndey ak baay wala baay doog lañ bokk. Ndax kàddu gi genn lay doon, seen waajur moom moo koy dogal. Bu njëkk it daa nga gis ñu toog daan lekkandoo, waaye léegi yaatu googu mën nañ la amut. Bu njëkk daa nga sol ab yére summi ko, sa rakk wala sa mag wala sa xarit kenn sol ko ci yow. Waaye ba tey loolu dañoo commencé di ko perte, ndax li ñu ko yóbbee dañoo roy ñun wërta roy, wala tubaab bi dañoo jël jikko yi gën a baax ci ñun ñi ñu waroon a jikkowoo, bàyyi ñu yeneen yi. Sëñ bi, kàddu gaagu.
Jërëjëf sëñ Mamour. D'abord ma lay sant ci thème bi nga xamante ne moom nga andi ngir ñu waxtaan ci, muy crise des valeurs. Di thème boo xam ne damay wax ne yaakaar naa dañuy ànd ak moom rek ba àdduna tukki. Waaye du thème boo xam ne moom day sàppi wala mu jeex. Ndax lu jamono gën a dem rek, nit ñi di gën a ñàkk valeur yi ñu amoon démb. Maa ngi ci nuyu suñu baay bu baax di Alaaji Père Mangone Fall, nekk Sen TV. Di ku baax koo xam ne yaakaar naa bu ko ndaw ñu bari déglu ak mag ñu bari déglu, dina bari lu njàngee ci moom. Dina bari lu njàngee ci moom nag. Cela veut dire pas que ne mën nañu jàngee ci moom lépp. Ndax nit ku nekk da ngay xool la la neex ca moom ak la nga xam ne neexu la ci moom. Waaye day koo xam ne ci réew mi ñu nekk bari na ndaw ñoo xam ne ak mag ñoo xam ne bu ñu koy déglu dina bari luñ jàngi ci moom. Kon ñu ngi koy nuyu te di ko ñaanal fanu gudd ànd ko wér.
Moom caaro yi géej, waaw.
Xam nga sëñ Mamour, jamono ji buñ crise des valeurs, nit ki d'abord faaw mu xam lan mooy ay valeur ba noppi. Nit ki bu xamul ay valeur, ay valeurs yi boppam, maanaam bu ñu ko waxee crise des valeurs, yaakaar naa loolu day diis ci moom. Ndax day ñëw ci ñetti xaaj. Maanaam bu demee ba commencé yàqu, cause bi lan la? Mooy lu waral yàqute gi am. Nit ñi di ñàkk seen ay valeur, jikko yu baax yi ñu amoon. Buñ ko ñàkkee, yan conséquences la ñu mën a andil, yan jafe-jafe la ñu mën a andil? Léegi nag ngir ñu mën caa mucc, résultat bi mooy solution bi mooy lan? Bu ñu xoolee nag fi jamono toll, jamono wax nga ko léegi, yaakaar naa jamono moom du soppiku. Ñi ko dëkkee rek ñooy soppiku, waaye jamono moom, ba muy doog a sosu ba tey jii jamono rek la. Waaye nag nit ñi fi dëkkee dañuy soppiku. Bu ñu xoolee démb suñu mag ñi, mën nañ koo tàmbalee ci jamono yi nit yi diine yi fi nekkoon. Ay valeurs yu rafet yu baax bokkoon na ci li leen lënkale. Ba tax daanaka da nga daan am sa doom yëkkati ko jox ko keneen mu yaral la ko. Wala nga jël sa doom bu jigéen sañ koo jox keneen, baa keneen jël doomam sañ la ko jox, ngir gis na ci yow jikko yoo xam ne xemem lu na lool mu nekk ci doomam. Mbaa yow nga gis ko ci moom ay jikko yoo xam ne bëgg nga mu nekk ci say doom, donte du denc sa doom, waaye nga jox ko sa doom mu def ci moom xam-xam, yar ko yar boo xam ne su ëllëgee dinañ mën a wax ne kii kat wax dëgg Yàlla fa mu nekkoon am na lu mu fa jëlee. Loolu nag dafa amoon ci jamonoy mag ñi di dox di dox, waaye ñun boo xoolee suñu bi ñu agsee ci jamonoy 2000 rek, année 2000 yi wala lu ko jiitu tuuti, dañoo commencé ñàkk ay valeur. Maanaam te li ko waral nag mooy dafa loolu bu amee fi muy njëkk fi ngay njëkk a jam baaraam mooy xanaa kon amatuñ ñu ñu roy.
Nit ku nekk dafa war a am royukaay. Kon ñàkk royteef dana tax nit ki ñàkk ay jikkoom yu baax, maanaam ñàkk am ku mu roy. Ñàkk am ku mu roy googu nag, li muy jural nit ki itam mooy mu ñàkk xam boppam, ñàkk xam boppam goo xamante ni léegi mën nañ koo manipuler noo xamante ni nii moom jamono bi ñu ko koy def du ko yëg. Ndax bariwaa na ngay gis nit koo xam ne mi ngi topp koo xam ne ca dëgg-dëgg bu ñu ko tegoon ci yoon rek, kooko moo war a topp ci ginnaaw, waaye moom waru ko topp. Waaye lay waral loolu ñaar yi mooy nit ki xamul ay valeur am, ba noppi itam ger nañ ko. Mooy liñ naan dañ lay xëpp mbaa ñu xupp la.
Mbaa ñu xupp la.
Waaw, ñaar yooyu dafay am. Léegi nag bu ñu xoolee ñun ci suñu jamono ji, maanaam ñàkk a xam sa bopp, lim jur mooy loolu. Sama waajur bu baax daf ñoo mos a woo bis ba ñëw, mu ne ñu xam ba xam jeex, xam sa bopp ci gën a neex.
Xam sa bopp, macha Allah.
Ñàkk xam ba ñàkk xam jeex, ñàkk xam sa bopp ci gën a bon. Nit ki nag bu xamee boppam, dina xam ñan ñoo ay nawleem. Ba bu jógee rek ñoom lay àndal. Waaye nit bu umpulee boppam day jàpp ne ku mu gis nawleem la, te fekk ne ñëpp duñu ay nawleem.
Ñëpp duñu ay nawleem.
Moo tax am na waykatu arab bu wax ne man arrafa nafsahu arrafa rabbahu. Mooy nit ki soo xamee boppam rek dina xam Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, xam sa bopp gi nag mooy nga xam yow fi ki nga doon, fi nga bokk, jikko yi ñu amee, yoon wi ñu jaar tàmbale ko ca maam ju njëkk ja ba ci yow, nga xool ko, topp ko yoon bi, gis ne kenn mësu coo def lu ñu koy xeebe mbaa mu wax ko ci, nga fas yéenee jël ñooña nag def leen référence. Kenn ku nekk ci àddina bi nag, bu fekkonte ne yaa ngi am repère ci say maam di leen roy, ñu am ay référence laa bëgg a wax, di leen roy, yaakaar naa bu fekkente ne crise des valeurs dina am it, lu néew a néew lay doon.
Sëñ bi, dooguma la foofu. Bu njëkk dama daan gis Sénégal ñu xaajale ko. Kii néegub seey la bokk, kii wégéej, kii darooba, kii néegub teeñ. Maanaam li waraloon loolu, néeg bu nekk dafa am xeetu mbaax guñ leen daan bàkke, wala genn xeetu valeur yoo xam ne moom lañ daan bàkke nii boo demee néeg sàngam, valeur sàngam ñoom ñoo ko amee. Kon mooy firndeel li nga wax nii rek.
Waaw, loolu boo xoolee mag ñi noonu lañ daan dox, te loolu daanaka jublu maanaam ci déggin yow mi koy dégg, tegtalewul ne maanaam gën a fonk sa bopp la wala naw sa bopp, déedéet. Mooy loolu ab maanaam aw taggin la woon woo xam ne boo ca feeñee bañ xamal la loolu, di nga xam ne kon ñu néeg bu ci nekk am na loo xamante ni mooy fooram, mais am na loo xam ne mooy faiblesse am.
Mooy faiblesse am.
Nga xam ne kon yow lii ñu xamee say maam, boo jógee ca loolu rek nga war a jëm. Waaye la nga xam ne safaan ba te xamee wuñ leen ko, waxtu woo ca jëmee yaa ngi indi sa bopp jafe-jafe. Ñun nag bu ñu xoolee à l'heure actuelle, mooy fi jamono toll nii nii nii, li gën a tax ñu ñàkk suñu ay valeur, xaalis ci la bokk.
Moom xaalis bàjjo ko.
Waaw, xaalis ci la bokk. Xaalis ci la bokk, waaye di mébét loo xam ne àggagoo ci itam ci la bokk. Boo xoolee Sëriñ Tuuba, bokk na ba muy wax ci Nahju Qadaa il Xaaj, ci wax ne booy wut ab àndandoo, ñett ñi nang leen fi bàyyi. Mooy ku dese, waaw, xel am xelam lépp ñëwut, nit ku bari bëgg-bëgg ak ku dof. Gis nga ku bari bëgg-bëgg, jamono bu nekk booy ànd ak moom, dana la dugal ci loo xam ne boo amul sens moom dana ci génn, yow nga des ca. Ndax dana def lu mu gis ne lii de ay su ma ko amoon, wala lu mu gis bëgg ko. Tey jamono lu xew bees, bu dee iPhone bu bees dafa génn, mu ne dinaa ko am. Bu dee yére bu bees dafa génn, mu ne dinaa ko am. Bu dee oto bu bees dafa génn, mooy dinaa ko am. Bu dee tey ci wàllu soxna, gis naa soxna soo xam ne kii sama yitte mooy am ko. Léegi yow booy ànd ak kooka, da ngay dem ba jikkoom jooju dala koy wàll. Moo tax sëñ bi teeloon ñoo dànqaafu wax nañu kooku moom matut àndandoo. Waaye ñan la ñu waxoon ne nañ ànd ak mooy ñaar ñii, mooy koo xam ne da lay dolli diine wala mu lay dolli xel mu rafet. Kon da ngay gis ne diine ak xel mu rafet moom duñ tàqale ko benn yoon. Nit ki mën naa bañ a am diine cim njàng, waaye am xelam mën naa sell sell goo xam ne la muy wax sax boo amul sax xekk ma lay doon, soo ubbee Alxuraan danga ko cay fekk. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo mën a jaxasoo. Loolu nag moo waral démb nag mu demoon noonu. Léegi nag ñun suñu jamono tey jii, li tax xaalis yóbbuñu foofa mooy bëri ay bëgg-bëgg yoo xam ne dafa nekk ci ñun. Bëgg nañ luñ mënta am, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ne nit ki bu mu xool mukk ñi ko féete kaw. Ñi mu war a xool mooy moom ñi mu féete kaw. Nit ki booy xool ki nga tane yow, doo sonn, waaye waxtu woo xam ne yaa ngi xool ki la tane ëppale la, da lay yóbbu ci ngay bëgg loo xamante ni mënoo ko am, wala mën naa dem ba yóbbu la ci ngay jël alali jàmbur, wala nga dem a dem ba kàddu gi nga xam ne moo gën a foor ci nit, dootoo waxati dëgg. Te su boobaa nag day yàq sa maanaam sa jëmm. Xëy ba bi nga amoon muy taar bi nga xam ne dañ naan diw de ku foo ko gis dëgg rek lay wax, lu baax rek ci lay def. Maanaam ñàkk a doxaat ci dëgg googa ngir bëgg-bëggi àddina yi dalay yóbbu ci loolu. Moo tax sëñ Mamour, boo xoolee mag ñi nga xam ne dañu fee yàgg, Maanaam bu ma nee mag yi mooy ñi nga xam ne magi cosaan lañ, ñooñu dafa baax loolu ñu leen di fréquenter. Parce que tey jikko yi bu ñu dee wax jikko dëgg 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 dëgg, ñoom ñoo ko mën a sàcc yow. Xam nga bu dee li nga jàng ci téere yi, ñun ñëpp mën nañoo jàng ci téere yi ñu naan la jikko ju rafet. Sunu Seydina Muhammad, lan la ko sunu borom tagge? Jikko ju rafet. Te noo xam ne dañ ma fay indi ngir ma mottali jikko yu rafet yi.
Jikko yu rafet
Kon de yaakaar naa bu fekkoon na képp kuy ab jullit, kon yonent bi moo war doon sa référence ci loolu. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha wal yawmil axir. Kon kooku jullit yi la ñu ngi ci biir. Léegi nag loo kooku nag ndéem mooy suñu référence, Yàlla nañu na ngeen ko roy. Ñun ñu xam ne moo ñu jàngal lii ba noppi ñu jël ko teg ko ne di xool ñun nim ñu arrangé. Boobu la ñu waroon a xam ne jafe-jafe am na. Jafe-jafe boobu nag, ngir ñu mën caa génn actuellement nii problème la, ndax parents yi ci boppam dafa ci am kilifa yoo xam ne ñoom yor nañ ay doom ba noppi, mais xamuñu sax ñoom seeni valeur, maanaam xamuñu yan melokaan lañ war a yare seen ay doom. Te loolu nag mooy danger bi gën a gën a bon ci àddina. Gis naa koo xam ne ay xar yi muy yar ci biir këram la gën a fonk ci njaboot gi ko Yàlla jox. Maanaam it ay xar, maanaam tey temps bi muy passé ak ay xaram, mësumaa gis mu passé ko ak njabootam. Yitte ji muy def ci xar yi, mësumaa gis mu def ko ci ak njabootam. Léegi loolu nag bu amee yaa problème.
Loolu catastrophe la.
Waaw, loolu nag moo tax nag bu ñu nee crise des valeurs moom ci jamono jii moom.
Mais est-ce que xar yenn saa xar yu jër 45 millions daa mel ni ci moo tax gars yi di.
Waaye xar moom lu mu mën a jar rek, xam nga nit moom.
Baa du xar la lu mën a jar xar.
Xam nga nit, pour man amul lu ko féete kaw. Wala xad karram naa bani aadama wa xamalnaahum fi l barri wal baxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdilan. Ba Yàlla waxee loolu moom la gàmmu gi jeex.
Wallaay waaw.
Waaw, moom nga waxee la gàmmu gi jeex. Doomu aadama la Yàlla gën a bëgg ci lépp. Waaw, léegi nag lépp tey jii doom, kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi la yonent bi wax. Léegi bu fekkente yow xam nga ne yow dafa am benn devoir boo xam ne dafa aju sa kaw, mooy dañ laa jox njaboot, responsabiliser la, ne la ñii da nga leen a war a yar, jàngal leen diine, di leen toppatoo. Ñooñu Yàlla jox leen ko, nga jàppe leen ñoo xamante nii rek daanaka ñu ñàkk solo lañ. Loolu damay wax ne kon ñàkk a xam sa bopp la. Te bari na ñu muy dal ñoo xamante ni tey jii boo leen laajoon kan maanaam seen maam, buñ la waxee benn maam duñ la wax ñaari maam. Te moo ne de seen maam yi amoon nañ jikko yoo xamante ni wallaahi buñ ca delluwaatoon, sukkandiku ca jikko yooyu, danañ yar njaboot gi ci kër gi ba buñ leen gisee fu leen nit gis ne yow xanaa ci diw mooy sa maam. Ndax danañ gis ci yow jikko boo xamante ni nit ñi miinoon nañ ko ci sa maam.
Waaw, comme yonente bi alayhi salaatu wasalaam li sëñ ci waxoon rek, ajdaaduhul fadala waaw, nga xam ne moom avant moom rek maama yi dañoo gën.
ato bii Dañoo gën.
Wallaay ndeysaan.
Noonu rek la demee nag. Waaw, léegi nag loolu nag bu amul nag, su amul rek problème day am. Moo tax nag li nga xamante nag fi mu ne nii nag moo nekk suñu kanam, mooy nan lañ mën a def ba am xaalis ñun. Xaalis boobu nag da ngay gis kilifa goo xamante ne nii ak kilifa la. Kilifa bu ma ko waxee moom dugal kilifa diine tax may wax. Tarixa yi nekk ci Sénégal nag génnuma ci kenn, tarixa yëpp laaj dugal. Da ngay gis ni ñu toppee nit yi àddina yi. Topp goo xamante ni yow mi am looy bañ sax am bañum wurus. Maanaam da nga ci am xol bu naqari. Ndax da nga ciy gis koo xamante ni ki muy topp kookoo ko waroon a topp di sàkku ci moom ñaan wala di ko di wut lu baax ci moom. Waaye alal ja kooka am mooy tax dootul gisati boppam moom li nekk ci moom. Li muy gis rek mooy alal ji. Li ministre sàngam ñëw na fi, nga ne sëñ diw dem na fi. Buñ nee dem na Touba, nga gis ay kilifa yoo xam ne dañuy topp ci ginnaaw ministre bi di daw mel ne ku gis seen ma gis Yàlla. Buñ nee ma nga Tiwaawoon, nga gis ñu ci topp mel ne nangam. Buñ nee nangam, buñ nee nangam, buñ nee nangam. Kon li am solo daal mooy nit ku nekk na xam ne jikko ju baax, jikko ju rafet ji fi nekkoon démb ba tey jii moo fi nekk.
Mais sëñ bi, nan nga gisee xaalis dees ko liggéey, dees koy lijjanti?
Waaw, loolu de dafa am ñu ko gëm. Xam nga wax moom bu jugee day am ñu ko gëm, am ñu ko gëmut. Yow mi ma posé question bi rek, gëm naa ne bokkoo ci ñu ko gëm.
Waaw.
Parce que ni nga ma posé question bi rek montré na ma ne yow li nga gëm mooy xaalis dañ koy liggéey, waaye kenn du ko Waaw, bu léegi nag ñi koy wax nag, xëy na mbir mu nekk ka koy wax moo gën a placé pour répondre ci.
Loolu daf maa jaaxal moom.
Mooy ki ne xaalis dañ koy lijjanti waaye dee su ko liggéey. Li ma ci mën a wax daal mooy xam naa ne liggéey moom taxut a am. Ñàkk liggéey teewut a am. Ndax am-am moom mi ngi ci loxol sunu borom. Waaye nag jaam bi li ko war mooy muy sababu. Ndax tubaab day wax ne liggéey charme la rek. Charme la ci dundu doomu aadama gi. Waaw, am ñoo xam dañuy wax ne liggéey day tax a teggi tuuma.
Waaye kon li ñuy saxal dëggal ne liggéey bi ngay def taxut a am xaalis, ndax tey yaa ngi def liggéey boo xam ne nit gën na la ko maîtriser 100 000 yoon, nekk na ci ay at te mënu cee am dara. Kon bu fekkonte ni liggéey mooy tax am, kon mën naa am moom dañuy saxal ne loolu mu nekk dana ci am dara. Gis nga ñoo xamante ni ñi ngi liggéey liggéey yu métti, dama daan dégg ci ba may gën a nekk ndaw ñu naan bu liggéey doon tax a am, kon ñi yenu saako yi gerte yeeg yooyu ci kaar bu ndaw Touba kenn du ëpp xaalis.
Kenn du ëpp xaalis.
Waaw, te gis nga leen saako 20, saako 10 dërëm, saako 200. Kon liggéey taxut, maanaam xaalis des ko liggéey, des koy lijjanti. Ci ban, ci nan lañ koy lijjantee? Lijjanti moom ci yii rek la mën a nekk. Benn, teg dil.
Teg dil ci dil, waaw.
Waaw, mooy jeu de ping pong rek, def nii def nii, échange ante dara génn.
Dóor mart.
Waaw, wala ngay dóor màtt, wala ñu yombala la ko ci benn jumtuwaay boo xamante ni xëy na mën nga ko cay amee te doo ca sonn. Waaye jumtuwaay yooyu d'habitude foo ko gisee rek, maanaam boo ca xoolee diine, mën naa mu doon lu diine sib wala mu doon lu mu araamal. Ndax tey boo xoolee jamono jii ñu toll, am na ay jeux yu am yoo xamante ni xale yi dañ ciy jeu di ci gañe xaalis. Ah, muy jeu yi
maanaam ci naar bi
kay expert nga xam ne ay ñun ay jeunes lañ, dañ ciy mën a jaar ci digg bi, amul luñ ciy nëbb parce que xam nañ ko. Dañ koy liir di ko gis. Ñun ñëpp xam nañ ne du lu baax. Lu xaraam la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne li araam moom dafa araam. Yaa ngi dégg? Li araam dafa araam, te ñun xam nañ ni loolu dafa araam. Kon loolu kenn mënu ko layal ba ne araamut. Bu doon lu lënt la sax dañ laa wax ne la nga bokk fa, maanaam bu fekkoon dem nga ba xamoo araam na wala araamu sax, dañ laa wax ne bu ko fi laal.
Waxuma la ak mu araam na.
Waxuma laa nga xam ne lii araam na. Te léegi nag gis nga nit ñi niñ ci investir ngir di ci wut dara. Tey kooku bu fekkente ne ku am sens dajaa nekk gagné ci ay millions, kooku xaalis boobu liggéey ko, da koy lijjanti rek. Business yi nit ñi def nii nga xam ne ay dóor martu rek la. Damay yóbbu nit mu dem tukki, encaissé 10 personnes 3 millions, 4 millions, yóbbu leen ba Dubaï wala ba Maroc, wàcc leen fa. Réeral leen, dootuñu xamante ci yow dara, nga encaissé xaalis bi dem plus de 20 wala 30 millions. Dootuñu la gisat, dootuñu la déggat. Yooyu yëpp nag boo xoolee tey cause bi ko indi tey mooy kii def loolu, mooy dafa ñàkk ay valeur am tey, moo tax muy def loolu, mooy xamut ndekk moom jikko yu baax mi ngi ci moom. Xamutut lenn lu baax lu ne ci, waaye su xamoon moom ki mu doon, kon dina jombale di nax nit ñi, di lekk seen alal, wala jug di lijjanti xaalis ci ani amin woo xamante ni diine gërëmu ko. Ku baax ku ko dégg itam du ko gërëm loo.
Jërëjëf sëñ Malaaka Fall ci waxtaan bu am solo boobu, ñoo ngi koy sant di la gërëm. Ku dégg wax ji xam ne boroom xam-xam piir mooy wax. Mbokk yi, bu leen fàtte abonné, cloche de notification bu leen ko fàtte, incha allahu taala. Maa ngi jaajëfal sëñ Modou Faye Baye Fall, moom it moo tax ñu xamante sëñ Cheikh Fall Malaaka. Di jëf ju baax, démb rek ñoo ngi jokkoo. Sëriñ bi, ginnaaw crise de valeur yi nga wax yëpp, li war a yàqu-yàqu yeegee ca xew yëpp, ban solution lañ mën a teg ngir bu jeexut tam mu wàññi ko? Ndax fi ne nii boo dee xool, bu dee ci wàllu éducation rek bi nga xam ne man daf maa ñor lool, moo gën a soxe fépp. Bu dee ci côté alquran moom, ñoom duñ grève, mosuma gis sëñ daar buy grève, waaye dongo yi grève. Waaye nañ leen waroon a dooleelee ba seen éducation gën a jëm kanam, maanaam fi mu ne nii dafa xaw a doy waar. Bu dee ci côté bi nga xamante ni itam mooy côté école nasaraan bi, ña waroon a jàngal xale ya nga xam ne buñ toogee waruñoo am benn problème, seen salaire yaa ngay tardé ba yenn saa yi mu ñelante du ci mën a am, ba ñu mujj grève, nga xam ne xale yi duñ jàng, yenn saa yi élèves yi grève. Waaye daal lii mu wax yëpp, li mu tënk lépp, lan mooy solution ngir suñ valeurs yi ñu amoon yu ci bëri ñu amaat ko?
Waaw, loolu de problème moom saa yu amee solution war naa nekk ca kanam. Ndax sunu borom sax ci alxuraan day wax naan: ma faratna fil kitaabi min shay'in. Maanaam amul lenn loo xam ne sunu borom bàyyi na ko te muy lu amal jullit, lu amal njariñ nit ki, te Yàlla indi ko ci alxuraan. Kon lu mën a doon, buñ delloo ca alxuraan danañ ko gis. La ca jiitu nag mooy jàngal ndaw ñi.
Jàngal leen.
Jàngal leen.
Surtout.
Jàng mi nag da nga koy tàmbali ci njàngum diine. Njàngum diine itam foofu problème dafay am. Jàngalekat yi bari nañ lool, waaye ñi am compétence su jàngale dafa bariwut. Nit ki mën naa am tuuti xam-xam rek, waaye pédagogie bi war a nekk ci moom ngir mu mën a jàngale day des. Waaye nit ñi danañ xam ne kii kat boroom xam-xam, bu waxee danañ xam ne boroom xam-xam, waaye tey ngir jàngale jël xam-xam boobu def ko ci keneen, loolu day nekk problème ci moom.
Problème.
Léegi nag kon fa il faut ñu maanaam identifier jàngalekat ak bërëbu jànguwaay yi nga xam ne tey ku fa yóbbu sa doom, ay la yéwén mën nañoo am ci ñoom moom yaakaar, ndax dana fa fekk ñoo xam ne danañ ko jàngal, yar ko yarin boo xamante ni bu jugee ca jànguwaay booba feneen fu mën a dem di jàngiwaat it dina mel na meloon. Ndax wa ma kaana al mu'minuuna li yanfiru kaafatan falaw, alxuraan wax na ko, falawlaa nafara min kulli firqatin. Kooku alxuraan wax tey dafa ku nekk da ko war di natt sa bopp.
Ndax dina gis koo xam ne day jug fii, jóge fii dem bitim réew jàngi. Ba muy dem mu ngi yóbbaale woon ay jikko yu rafet yu baax.
Yóbbaale imaan gu mat sëkk.
Waaw, yóbbaale imaan gu mat sëkk. Waaye bis bu fa jógee ba ñëwaat, da nga naan xanaa du kii moo demoon.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Mooy wal yundiru qawmahum idaa raja'u ilayhim. Da ngay gis ne ke demoon moom, Paate mi demoon dellu si wut, Paate mi demoon moo dem, waaye bi muy ñëw si Waaw, Jikkoy Paate ñëw, bàyyi na fa jikko nga xam ne jël na, bàyyi na fa lam yóbboon, jëlee fa jikko yoo xamante ni arrangé wut moom société bi muy dund.
Turu Paate yooyu ñëw waaye jikkoy Paate. Loolu est-ce que du complexe nag?
Waaw, d'une part mën nañu wax ne complexe dana ci dugg. Waaye mooy xaleel am na ci yenn responsabilités yi, bala nga ko teg ci kawam, maanaam bala nga ko responsabiliser, faw nga jàngal ko d'abord ba noppi. Nit ki bu xam-xam jiitoo ci moom, Sëñ Abdou Lahad damaa mos a dégg mu di ko wax, mu ne nit ki bu Alxuraan jiitoo ci dëndam, maanaam mën naa tàmbali feeñal ak ndëngte, waaye du ca mujj. Du ca mujj. Ala kulli xaalin Alxuraan ji nekk ci moom dana ko andiwaat fi mu jóge woon. Kon bu ñu leen jàngalee, yar leen ci yarub lislaam, ba yar boobu nekk ci ñoom, su ëllëgee feneen fu ñu dem, bu ca ndimbalal suñu borom àndee, mën nañoo fexe ba jikko yi nekk ca ñoom ñu tasaare ko ci dëkk boobu. Misaal bi ma ciy joxe mu gàtt mooy Touba Mbella TV bi nga xam ne ñi ko bokk nekk ci ay nit lañ comme ñëpp. Bu leen neexoon jug di def li ñëpp yi def. Waaye liggéey lislaam ci ngeen nekk, ndax li ngeen boroom xam-xam yi ngeen di invité ñuy wax fii, nit ñi di ko suivre, di ca jànge, yéen a ngi defar xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci defarin woo xamante ni bàyyiwu leen ci xel, waaye loolu am njàng la moo xam dara jiitu ko ci. Mooy fexe ngeen ba ñi ngeen fii teg ñuy wax dañuy nekk ñoo xamante ni li ñuy wax, ñi leen di seetaan dañu xam ne ñii kat xam nañ li ñuy wax. Ba bu ëllëgee lu ñu fi wax, nit dana ci mën a jëlee ca waxtaan woowa benn, donte benn leçon la boo xamante ni sax bu ca góorgóorloo saxal ko ci jëmmam, fii ak déwén mën naa juraat yeneen ak yeneen ak yeneen.
Macha Allah.
Kon solution bi nga xamante ni tey moo ñu war a mën a permettre ñu am ay jikko yu baax, li ci jiital mooy jàngal suñu njaboot gi ba noppi. Mag ñi itam ñoom ñu yar seen bopp, ndax parfois da ngay toog di seetaan débat yi am ci télévision yi. Sëñ Mamour, sa yaram day daw, da ngay gis mag moo xam ne xeetu reewande gi muy feeñal ci kanamu nit ñi, yow day jéggi dayo. Te heure buy wax danaan la sénégalais yi ñu ngi ñuy seetaan. Waaw, kon moom jamono bi muy wax loolu, moom xamul ne sax sénégalais yi ñu ngi koy seetaan, waaye boole nañ ci jéppi ko jéppi goo xam ne jéggi na dayo.
Waaw, du wax jépp gën ko jépp, mais day wax seetaan nga rek.
Seetaan, waaw, mel ne moom li muy def nit ñi dañ ci bëgg, te fekk na la muy def mi ngi wan nit ñi ak maanaam doxin wu ñàkk teggin woo xamante ni ña koy seetaan, boo amul sax ñu zappé foofa sax dem jàpp feneen moo leen di gënal. Te ay mag yi jëmm lay doon yoo xamante ni tey jii bàyyi nañ doom ju am 5 at mbaa 10 at ci kër gi. Ñuy tontonteeg seen moroomi doom wala seen rak, tontu yu ñàkk teggin yoo xamante ni dañuy gëmloo nit ñi ne sénégalais yi ñu ngi leen di seetaan.
Am na ci ñoo ami goro sax de.
Kon mi ngi noonu. Kon nit ki boo fekkee yaroo sa bopp, moom yow en tant que parent boo yarul sa bopp, boo amee doom yi doo ko yar.
Ba ci saagante bi ci plateau yi, yenn saa yi sax nga gis ku daggu saaga direct.
Yooyu yëpp ñàkk ab yar la rek. Gis nga ñàkkub yar. Gis nga njàngum tubaab baax na lool, waaye fi muy yóbbu ni dafa baaxut. Dafa am benn philosophe bu wax ne nit ñi boo leen bëggee juger, nee na doo am jotu sax di leen bëgg.
Boo leen bëggee juger.
Boo leen bëggee juger, da wax ne nii lañ mel nii lañ, nee na doo am jotu sax di leen bëgg. Ndax nit ku nekk soo xoolee ci moom, boo ko xoolee da nga gis ci moom sikk soo xamante ne nii, sikk soo sax dana tax yow nga bañ ko àddina àllaaxira.
Suñu saaga naan sëriñ boo lëmbaajee mbooti biir, ma ne ko da ngaa wax sëriñ rek, waaye nit ñëpp la.
Nit ñëpp la.
Boo lëmbaajee.
Loolu Sëñ Tuubaa sax jàngale na ko.
Muy indi teex wallaay.
Loolu nag moo fi nekk. Maanaam tey ñoom ñi toog wala boog ñi kilifa, da ngay gis kilifa yu bari yoo xamante ni tey ay kilifa, bu ma nee kilifa mooy koo xam ne tey dem nga ba làq lu mat 30 at jëm 40 at jëm kaw. Kooku yàpp naa boo toogee ci nit di wax ak ñoom, te ña ngay wax ñëpp ña ca gën a ka ca ëpp ay at ba magum 20 at wala 25 at, kooku booy wax ak moom kilifaam nga. Kon war ngay jëfandikoo kaddu ak comportement boo xamante ni ñoom bu ñu la ca royee, bu ëllëgee feneen fu ñu dem danañ xam ne yow kat jëlee nañ ci yow lu baax. Waaye xam nga toog ci ay télévision di saagante di xasante, léegi ni mu yàqoo ci jamono nga xam ne à travers réseaux sociaux yi, lépp la ñuy def xawwente sutura bi. Yow su ma xamalee sëñ Mamour dara wala ma xamal Touba Mbella TV dara, fii ak waxuma ko day mel ne man sama nekkuma ci jàmm. Moo tax côté boobu itam yéen ñi nekk ci organe de presse yi war ngeen ci gën a góorgóorlu baax.
Ñun kay kenn du ñun fa.
Waaw, war ngeen ci gën a góorgóorlu, ndax it jàllale information boo xamante ni nii nit ki jàllale na ko rek ngir bëgg am ay vues yu bari, wala bëgg nekk au top, loolu daray àddina jëru ko. Nit ki war na fexe ba lépp lu muy génn di ko wax mu doon loo xamante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax na nit ki su jugee di def dara, na settantal ci xolam ak xelam ci li mu bëgg a def ndax lu baax la, ndax su ko defee dina jur lu baax. Nee na su fekkente ne xool nga ba settantal xam ne lii de su ma ko defee mu jëriñ nit ñi lu baax, daf ne na nga ko def te boo ko bàyyi.
Waaye waxtu woo xamante ni nee na xool nga nga xam ne lii nii ëpp lu ëpp def la, ndax boo ko defee ak li mu mën a yàq ci société bi moo bari, nee na loolu bàyyi ko, bu ko def.
Waaw, bu ko def.
Bu fekkonte nag kenn ku nekk ñun mi ngi analyser ay feem noonu, kon yaakaar naa jafe-jafe du bari. Tey su ma newoon, su ma waxee kàddu gii, su ko àddina déggee, sëñ Mamour de fañ ko tegoon ak nañ ko yaakaare woon lépp day yàqu. Kon damay gis ne kàddu googu kàddu yàqu la, waaye du kàddu defar. Kon li gën mooy ma bañ a yëkkati kàddu googu. Waaye waxtu woo xam ne su dee lu baax la, lu ma war a mën a feeñal ci yow, te su ma ko feeñalee ku ko dégg naw la, gën laa jàpp, gën laa fonk, loola moom fi saase laa ko war a tàmbali. Ñun nag contraire bi nag lañ gën a bëgg.
Moom koy daa mel ne réew mi léegi baax fi erreur la, maanaam boo baaxee moom yow moom fexeel ba bul am faay, waaye say faay la ñuy wër. Yàlla nga tabax 100 juma, yàlla nga tabax 100 daara, yàlla nga dundal 5000 nit. Benn bis la ñuy xëy mabax loolu lépp, maanaam la nga defoon moom dootuñ ko gis moom.
Te loolu nag ñàkk am xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bis penc mi ngi jege si, waaye dolli de maanaam mi bis penc mi ngi gën a jege si, waaye dolliwuñu lu dul ñuy gën a bëgg àdduna.
Lay ndeysaan.
Dégg nga, dolliwuñu itam lu dul ñuy gën a sori Yàlla. Xam ne bis bu set nga dégg ñu ne ñi ngi aaxiru sama, waaye tey la nit ñi gën a bëgg kaw mu àddina. Maanaam tey nit ñi li leen am jaral ak succès li mu leen jaral.
Ak teg projet yu jëm
ak teg projet yoo xamante day jëm 100 ans. Nga gis koo xam ne danaan fii ak awma nangam dama takk soxna sax. Nga xam projet yooyu nit ñi teg, nga xam ne yow yaa ngi koy def. Yaa ngi koy def te xam nga ne saa mi ngi gën a jege si. Mooy bis penc mi ngi taxaw. Te yow dolliwula lenn lu illaa xirsan, xër goo xamante ni nii ala dunya, ci àddina rek lay jëm.
Lay ndeysaan.
Waaw, dolliwula itam lu dul gën a sori Yàlla, mooy li Yàlla lay digle dara nga ci def. Iqtaraba linnaas xisaabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun.
Lay ndeysaan.
Kon loolu Alxuraan wax na ko. Kon da ngay gis ne nit ñi moom Yàlla wàccoon ak ñun de, waaye ñun nag ñun ñoo ci des. Ñun xam nañ li Yàlla bëgg, li ñu wax ñun ñëpp xam fii Sénégal tey rek moo fi nekk ak bëgg lu neex lu neex bëgg lu yëpp, waaye Yàlla moom li mu tracé loolu dafa leer ci bopp yëpp.
Li ma jaaxal yenn saa yi ñuy laaj question boo xam ne comme koor gi nii, maanaam sa koorum dañ la koy laaj moom, xuma boo leen ko waxee après bu koor gi jàllee dañ koy fàtte xuma. Tey nangam lii de ñaata kii ñaata farata la nga wax leen ko koor gi bañ comprendre ko. Imaam yi waare fii conférence bi, mais bu koor gi jàllee moom bu déwénee il faut ñu laajaat la ko.
Waaw, loolu xam nga loolu li nga ciy dégg rek mooy nit ki xëy na kon lam question boobu mu posé di ko laaj. Question ba koor gi rek moo ko yitteeloon.
Waaw, yi da koo ñur.
Xam nga loolu moom foofu sax xëy na yow yaa ko cité, waaye tey boo xoolee xoolal ñi nga xam ne bu weeru koor ñëwee du ñu nelaw ba heure xëdd jot ñu xéewlu doog a tëdd. Xoolal bis biñ nee weer wi feeñ ne suba la ñuy wari, doo gisati kenn ku yeewu heure xëdd, dañuy nelaw bay ba romb heure bi ñu daan yeewu.
Waaw.
Nga xam ne léegi maanaam tey Sénégal fi ne kon léegi ñun ñëpp xam nañ ne xëdd rek moo ñuy tax a jóg, te ak lekk la moo ñu tax a yeewu.
Waaw, lekk
waaye du julli ga ñuy julli. Kon weeru koor moom damay wax ne bu ñëwee ñi ëpp ci ñuy julli fajar, julli fajar googu na ko sant xëdd. Ndax bu doon a xëdd duñ ko julli, ndax li koy dëggal mooy bu weeru koor jàllee dootoo gis ñu defate ko. Kon nag problème la boo xamante ni jàpp naa ne suñu réew mi li fi nekk ci problème sëñ bi, Yàlla de mën naa dogal moom muy wàññi ko ndànk-ndànk ba kii am ci. Waaye tëb tëb rek ne dinaa ko saafara moom yombul. Boo xoolee ci kilifa diine yi ku mel ne Cheikh Mamadou Mountakha, Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xamante ne moo nekk xalifa actuel Tidiane, nga ñëw ci Laayeen yi, Xaadir yi, comme ci mën a doon. Tey boo xoolee gàmmu Tiwaawan gi jàll, thème bi ñu jëloon mooy waxuulu linnaasi xusna. Dama cee seetaan benn ustaazu Tijaan muy wax xorom, mu ne slogan bi Sénégal yi jël léegi ak bi sëñ Mbaye Sy Mansour jël dafa wuute, ndax dañoo ñëw ne ñaaw ñaaw mi ngi ñaaw de, ñaaw na ba noppi te day gën a ñaaw. Moom mu ñëw ne baax na ba baax na de, mi ngi baax de te day gën a baax. Mooy waxulu la xusna, nga xam ne moom contraire wax jee moom la indi, moom noonu la ko firee. Waaye loolu am solo la, parce que dafa nekk ay slogan yoo xamante ni fi mu mën a mi ngi ñaaw de mooy lan, ñaaw na ba noppi te day gën a ñaaw.
Ay, du gën a ñaaw de, Yàlla nañ ci Yàlla.
Loolu bu ñu demee ba suñ doom yi dégg ko di ko way, loolu àdduna bu tukki la. Kon nag ñun tamit ñun ñi nga xam ne Ñoo waaw, yooyu noonu, yooyu moom ñëpp koy wax léegi sax moom fatt nga fépp.
ak fatal ma foofu. Am na imaam bu koy fecc fi kii imaam yi tubaarkàlla rek.
Léegi nag yooyu yëpp nag boo xoolee ay jafe-jafe la yoo xam ne suñu réew mi dañ koy banaliser, te Yàlla xam na ne fa mu jëm ak ñun, buñ ci teelut a jël solution, problème dina am. Ndax tey jii am sa doom mu ne ci kër gi di wayantoo lu baax, jàpp naa ne moo gën muy wayantoo muy fooyee way yooyu noonu.
Wallaay ndeysaan.
Parce que amul lenn loo xam ne dina ko def ci moom. Tey jii fii ñu toog di wax nii, Buñ fi waxoon fii ba suba, li ñuy wax 1000 personnes di ko seetaan, kenn rek jariñu ci, pour man message bi jàll na.
Jàll na wallaay.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne fexe ba kenn nit baax ci àddina moo gën àddina ak li ci biir. Am na benn xadis boo xam ne day wax ne maa ahdal mar'ul muslimu li aqi hadiyatan afdalu min kalimati xikmatin yasidullaha biha hudan aw yuradda an rada. Mooy fexe ba maam li gën ci li ngay jox nit ki, bu doon addiyee la nga xam ne da nga koy jox nit ki, sa muy sa mbokkum jullit, mooy benn baat boo xamante ni soo ko waxee dina dolliku ci moom ak njub. Yow kat gis naa ne nangam ak nangam boo ko defee de nangam, mu jug def loola, loola doon na ko lu baax. Kon fexe ba boo ab jullit noonu la war a doxalee digganteem ak mbokkum jullitam, mooy fexe ba saa su ne mu koy jariñ jariñ goo xamante ni bu déggee kàddu yooyu wala muy jëf jëf joo xam ne su ko gisee dina xam ne kii kat wax dëgg fa Yàlla lam li ma doon wax wala lii ma doon jëf, jàngee na ci loo xamante tey am na ci njariñ loo faaxoo njortam.
Macha Allah. Waaw, macha Allah, jërëjëf sëñ Malaka Fall ci kàddu yi am solo yi. Xam naa émission bi moom thème bi day gën a continuer. War nañ ci defaat yeneen émission ndax bari na poñ yi ñu waroon a laal te laaloon ko, waaye waxtaan bi am na solo loolu, li ci ëpp woon leeral nga ko. Ñoo ngi ñaan suñ borom yokk xam-xam bi te bàyyi la ak sago. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo bu dul tàggoo?
Waaw, de xanaa gàttaayu waxtaan bi rek lañu kii. Waxtaan moom ndeysaan ñaare boo toogee da ngay bëgg rek di kii.
Am na solo lool. Waaw, dañ koy moom koy xam naa bii di ñëw sax mën naa am.
Xam naa liñ ci waajoon moom bari na lool.
Bii di ñëw moom yow la ñuy invité waat moom deuxième émission bi incha Allah ñu àggale ko.
Waaye daal li kàddu gi daal lu weesu lu dul message lay doon bu ñuy jàllale ci képp koo xamante ni ndaw la comme ñun. Ñoo xam ne nekk nañ ci jamono boo xamante ni nii li ñuy dàq duñ ko mës a jot. Waaye dee moom mi ngi ñuy dàq te ala kulli xaal dinañ jot. Ñun nag li ñuy dàq du dara lu dul teraange àddina, xaalis, kër yu rafet, oto luxe, yooyu képp mu mooy suñu yitte. Te yitte jiñ koy jox, giñ naa ko ci Yàlla ne buñ ko joxoon, buñ yitte ju toll noonu buñ ko joxoon suñu borom, kon ñun ñëpp suba ñu doon ay wàlliyu. Kon nañu bàyyi xel ne àddina bi amul solo. Waaw. Innamal hayaatu dunya laibun wa lahwun wa siinatun wa tafaaxur baynakum wa takaasur fi amwaali, Alxuraan na ko wax. Yooyu nag dafa amul njariñ. Waaw, àddina ab warekat la, day ware.
Ci ware ko.
Am na xadis boo xam ne àddina kër la ku dul am kër ëllëg, alal la ku dul am alal ëllëg. Waaye am na ku ne seen diggante, mooy koo xamante ni mooy ku ñàkk xel, nga xam ne nit ki nga xam ne moom dafay nekk te amul menn xel moo xamante ni mën na koo jëfandikoo ba mën a jariñ ci àddina. Kon nañ xam ne li ñuy dàq ñun duñ ko mos a jot, te dee mi ngi suñ ginnaaw duñu dàq, dinañ jot. Nañuy yéenante lu baax te Yàlla rek tax, di jëflante lu baax te Yàlla rek tax, di jàppalante te Yàlla rek tax, di nëbbal suñu bopp suñu ay bi bopp, di ko nëbbal suñu morom. Ndax ku nekk heure boo toogee di wax sikkis jàmbur, xëy na Yàlla dogal nga mën a toog di ko wax rek, waaye li nekk ci yow ci sikk su ko Yàlla di feeñaloon ba ñëpp gis ko, ñëpp bàyyi la. Bari waa na kuy xas nit fii ci ay jëf yu ñaaw, te Yàlla xam na ne boo amul sens sax kooku moo ko gën a sàmmonte. Ma ngay def moom loo xamante ni suñu boom rek sutura, suñu boom rek la am. Waaye su ko Yàlla suturaal woon kon làmbaay dina ñaaw. Kon nañuy delluwaat ci suñu boom la ma waxoon ne ku suturaal sa jullit, sa mbokkum jullit, ëllëg yow ma xëy am suñu boom dina la suturaal. Nit ki du loo xam rek da nga koy wax, wala loo dégg ci moom rek da nga koy wax ba ñëpp yem ko. Àddina doxewut noonu, nit ñi itam yemuñu. Kon nag ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Di leen sant itam bu baax, di sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wàllu réseau bi, di leen ñaanal baax Seydina Omar ak sëñ Ahmadul Badawi.
ak Ahmad Badawi
Waaw, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex bu baax. Di la ziar sëñ Mamour, yow tamit wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Fall.
Xame bi yàggut, waaye mel na ne dañoo xamante bu yàgg yàgg yàgg.
Lay Fall.
Parce que gis naa ci yow ak taalibe ak bëgg li ngay def ak nit ku dal koo xam ne xam naa ne li ñuy wax ni yaa ñu ko gën a xam foofu, waaye feeñaloo ko benn yoon.
Ëpp naa def.
Kon nag ñoo ngi lay sant bu baax, di leen gërëm, di sant itam ñi nga xam ne mbokki internet yi nga xam ne ñoo toppoon jotaay bi di ko seetaan. Yàlla na Yàlla dolli ñu tawfeex.
Waaw, jotaay bi nag yaay ñëwaat de deuxième.
Dolli ñu wërsëg wa incha Allah rabbi. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous beneen numéro incha Allah.
Incha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, kooku moo nekkoon Serigne Cheikh Fall Malaka, borom xam-xam bu mag boobule. May ñaan suñu borom defal ko jàmm. Maa ngi jaajëfal Seydina Omar Diop, Ahmad Badawi ak toute l'équipe Touba Mbella TV. Mbokk yi, ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Seen premier numéro woon jataay bi ñu doon waxtaane crise des valeurs. Defe naa ne bu ngeen ko dégloo dina leen amal njëriñ. Ba beneen yoon incha Allah, jaa ngeen jëf.
Ak Touba Mbella TV Ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.